Haza minallahi wa haza ilallahi.
Waaw, nee na si barke haza minallahi wa haza ilallahu, la ilaha illallah, amana rasul.
Ci barke Jazbul Xuloob li alaamil xuloob.
Nee na si barke tamit Jazbul Xuloob li alamal xuyub.
Waaw.
Waaw.
Groupe bu xonq yi am nañu ci ndigal.
Waaw, nee na groupe bu xonq tamit.
Waaw, am nañu ci ndigal, waaw.
Lépp lu
Lépp lu am ci lu baax dinaa ko, Yàlla naa ko bokk ak yéen.
Waaw, nee na lépp lu mu am si lu baax.
Lépp, waaw.
Bokk ak mboolem mbindeef yi.
Waaw, ak Jazbul Xuloob ak lépp.
Taalibe bi yëpp.
Jazbul Xuloob.
Weeru koor wi nag mu am ndigal lu mag loo xam ni ginnaaw boobu waxtaanee ak rakkam ju tedd ja, soxna Bintu Soxra Aydara, mu wàcc nag ci njaboot gi, muy ndogu yi nga xam ne dafa fas yéene ren mbooleem ñi nga xam toppoon nañu waajuram wu tedd ba, ak képp kuy taalibe ak képp kuy jullit, ndax lu baax la te dafa war a yaatu. Mun ci fanweeri fan yi, incha Allah, kër saaba bu nekk na tànn benn bis, togg ci ay ndogu, def ko hadiye waajuram wu tedd ba, andil ko ko. Nee na loolu nag ak yokk la, loolu tamit njariñ lu mag la.
Yërmande sunu Boroom, xéwali sunu Boroom, Yàlla aaju yëpp faju. Ci yaar naa ñëpp, maa ngi siyaare ñëpp ngir Yàlla, siyaare naa ñëpp, man aaju yëpp faju. Ñu góor bu baax, ñu wax ci juróom woor weeru koor, sàmm suñuy cër ci bépp fànn. Bu ngeen ci daan def rek mu ngoog, yoon waa ngoog, foofu ngeen teg seen tànk rek, foofu la. Te ñu mayel gone yi, ku ci am gone gu jigéen gu am 15 at, teel koo maye, joxe ko ngir Yàlla, ci sa néegu ndey wala sa néegu baay wala jàmbur bi, loolu léppam doy. Ay waaw, ab gone am 18 jàpp 20 at, takkal ko moom it jox ko, te dimbali nit ñi ngir Yàlla. Ah, ku lebal Yàlla bu la fayee nga rus, ku baax Yàlla la gën a baax. Waaw, joxe leen gone yi ñu teel a dugg ci lu Yàlla bëgg. 18, 20 at, may ko soxna. Bu bëggee, bu bañee, may ko rek te jàppale ko. 15 di jigéen, may ko borom kër ngir Yàlla. Te jàngal nit ñi Alxuraan karim fi kitaabin maknuun laa yamassahu illaa al-mutahharuun tanziilun min rabbil aalamiin. Waaw, waaye ñun gone yi jaamu Yàlla ngir Yàlla yonent bi. Dañ ci teel a dugg, ñu jàppale leen ko jàng nam la bi. May leen gone yi, joxe leen gone yi. Gaa yaa ngi seen pays tëdd de. Di wut nag ku baax, sa néegu ndey wala sa néegu baay wala jàmbur bu baax boo xam jikkoom jikkoom loolu la, jox ko sa doom ngir Yàlla. Joxe leen gone yi ndaw yi 15 at ñu liggéeyal Yàlla. Joxe leen gone yi ñu jigéen ñi 15, joxe leen ko. Gone yu góor yi 18, 20 at, may leen ay soxna. Ku jàng nam la bi te jàppale leen ba ca kanam. Yéen a ngi ci sax nag, waaye dama leen di fàttali rek, dama leen di fàttali rek. Te Yàlla bëggoon du ko bañ, lam bañoon du ko bëgg abadan. Yàlla Yàlla da lay dimbali say rek baatin. Allahumma ya rabbi aj'alna minhu sahihan mubinan daiman ila aljannati wa hab lana minhu khashi'an jalilan sadidan wa hab lahu minna quwwatan wildan mu'minan musliman wa muslimatun عاشق دين الله آمين دين رسول الله وتبع الهدى ربي أدنى وهم قد أبك ربي يا قابل دعائي أقبل دعائي برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا ربي اجعلنا منه صحيحا مبينا دائما إلى الجنة وهب لنا منه خاشقا شديدا سديدا وهب له من قوة الولدان مؤمنا مسلما ومسلمة عاشق الدين الله آمين دين رسول الله وتبع هدى ربي أدنى وهم قد أبك ربي يا قابل دعائي أقبل دعائي برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. ربي اغفر لي ولوالدي والمؤمنين والمؤمنات يا رب العالمين. Cey sa Borom, laka illahi almulku misla malakut, kama laka alhisatu misla jabarut. Ay ci bisimilah, bisimilah. Sëñ Bataay dara.
Alhamdulillahi wahda.
ngoog Jabar gaa ngoog.
Salaatu wa salaamu ala Ba'da ama ba'd.
góor bu baax.
Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amma ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp, ñu mën a nekk ci àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Leen jot li nuyoo tedd ki ñu toogal di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi al-Mahdi Abdullahi al-Yaqin al-Mubarak. Sa borom doole dëgëral bu baax, sa borom doole bàyyi suñu kanam, sàmmal ñu ko bu baax. Ko tamit rakkam ju tedd ji di soxna Bintu Suqra Aydara, la sa borom doole la sàmm. Waaye di ñaan tamit sa borom dëgëral kilifa yoon wi muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir, di toog ci jotaayu sëriñ bi, alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim. Wala naan yi nga xam ne naan na ko yëpp ci yoonu murit ak lislaam, yal na ko àggale ci tey bakkanam, ànd ko ak mboolem taalibe yëpp ak mboolem jullit yëpp. Waaye di ziar bu baax sëriñ Amdi Xadi Fall, nga xam ne tey moo toog ci jotaayu sunu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall, la ko sa borom doole dëgëral baax a baax. Soxna saa ngi koy siyaar bu baax, ñu siyaaree Cheikh Mamadou Muntaxa Bachir ak mboolem kilifa yëpp, ndokkeel ñëpp nag ci weeru tëdd yi ñu jëm, muy shahru Ramadan al mubarak. Soxna Saybata Aydara ñu ngi ci ndokkeel ñëpp, di ci siyaar ñëpp, rawatina mboolem jullit yi ak taalibe yi. Tey jii nag mu am lu am solo loo xam ni yëkkati na ko, muy ndigal loo xam ni da ko war a jot di ci mboolem sahabatul kiram yi nga xam ne ñoo fi newoon, mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi. Loolu nag bokk plateau bi ak Cheikh Abdoulaye Yakhine Fall, xam ne tey mooy xalifa sunu maam bi, sunu baay bu tedd ba, suñu Adama Fall ibnu Cheikh Saliou Fall Daaru Xafoor. Mi ngi nii toog, dafa am doole ko taxaw bu baax a baax a baax. Waaw, langoo ak sëñ Ibrahima Mané di sët si soxna Xajata Wan, nga xam ni bokkoon na ci soxna bu tedd bi. Sa borom dolli leer taal ci barke. Dañu ànd ko tamit suñu rakk sëñ Abdoulaye Ka, di sët si sunu maam sëñ Ismaïla Ka, bokkoon ci saaba yu mag yi ñi nga xam ne ñu ngi woon fii. Ànd ko ñëpp nag, xamante nag ñu ngi sant ñëpp, waaw, di ñaanal ñëpp, ndax li ñu ubbee rek, lépp lu waay di am da nga fexe ba am Yàlla, looy ñàkk tamit nee na nga fexe ba am Yàlla. Mais képp koo xam ne am nga Yàlla, ñàkkatoo dara àdduna ak alaaxira. Dañ ci jànge ni ngën ji am am àdduna ak alaaxira mooy am Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala. Kon loolu si lay doole di soññi mboolem ñi mu war a soññ ñëpp, te toll na koo xam ni war naa mën a soññ mboolem àdduna, ndax cër bi nga xam ni suñu Borom subhanahu wa taala wàcc na ko fii si jëmmam ji, mu nekk cër bu màgg boo xam ni mboolem lislaam sow jant, mboolem yoonu murit, ñoom ñëpp nangul nañ ko, ndax liggéey na ko nam ko war a liggéeyee, jaar fa mu war a jaar te egsi fi mu war a egsi. Ñaan sama Borom gën koo sàmm bu baax ak mboolem kilifa diine yëpp yi nga xam ne ñoo tey lislaam, rawatina yoonu murit. Weeru koor wi nag mu am ndigal lu mag loo xam ni ginnaaw boobu waxtaanee ak rakkam ju tedd ja, soxna Bintu Soxra Aydara, mu wàcc nag ci njaboot gi, muy ndogu yi nga xam ne dafa fas yéene ren mbooleem ñi nga xam toppoon nañu waajuram wu tedd ba ak Képp kuy taalibe ak képp kuy jullit, ndax lu baax la te dafa war a yaatu. Mu ni ci 30 fan yi, incha Allah, kër saaba bu nekk na tànn benn bis, togg ci ay ndogu, def ko hadiye waajuram wu tedd ba, andil ko. Nee na loolu nag ak yokk la, loolu tamit njariñ lu mag la. Njëkkee ko tamit nag ci mboolem ay sëtu boppam, tamit ni sëñ Omar Niang, soxna bu baax ay dara, Yàlla ko sama borom doole dëgëral bu baax ak njabootam yépp, ak soxna Bintu Saxiir, muy soxna Bintu Soqra ak njabootam, mboolem tamit rakkam yi nga xam ne dañoo jiitu seeni njaboot, soxna si mi ngi tàmbalee soññ gi ci ñoom. Wàcc tamit nag ci waa kër sunu maam Seydina Ababacar Ngom.
Ubba.
Nga xam ni tey ki ko fi nekkal mooy sunu baay Sëñ Rijal Ngom. Waaw, moom la solo yàq mu jiitaloon, di ko nekkal seen kanam, loo leen sant nañ ko def, loo leen tere nañ ko bàyyi. Bu dee dëgg, man la ak yow ak Yàlla, bu dul dëgg, man la ak yow ak Yàlla. Soxna si nee na bu sañoon waa kër maam Babacar Ngom ñu ubbi liggéey bu mag bi nga xam ni sémb na ko ci weeru koor, lépp di njariñ, lépp di tawfeex, lépp di ak yokk. Kon nag ak fu waay mën a nekk, nee na boo déggee ndigal li rek, jàppal ni mooy sab woote. Ak foo mën a nekk ci àdduna, incha Allah dina am numéro boo xam ni dañ ko ubbi ci Wave ak ci Orange Money. Fu waay mën a nekk ci àdduna bi, mën a barkeelu ci wàllu ndog yi nga xam ne day jëm ci Soxna Saybata Aidara, boo ko dugalee, incha Allah dina egg si ba fi moom, ñu jébbal ko. Waaw, kon nag ndigal laa ngi noonu. Soxna si nee na na si ñëpp farlu, gën a taxaw ci weeru koor, ni ko waajur mu tedd ba daan soññee ci ak sellal ci jëf. Nee na képp koo xam ne aju nga ci kër gi, na nga fexe ba nga xatta tànk tubéy ci ndigal lii, nga fexe matale ko. Ndax nee na benn saabo bu nekk tey jii bàyyi na fi njaboot, ñooñu tamit bàyyi nañ fi njaboot, ku nekk am nga ay sët ak i sët sëtaat.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, waaw.
Ni kon kër gu nekk ak foo mën a nekk, yaa xam nga nekk Thiès wala nga nekk Ndakaaru wala nga nekk Touba, foo mën a nekk, nga jàpp benn bis ci 30 fan yi, nga togg ci ndogu, def ko haddiyee waajuram wu tedd ba, andi ko. Loolu nag képp ku ko def, sa yokkute la, te doo ko rëcc àdduna, doo ko rëcc àllaaxira, ndax daa dugg ci liggéey bi. Ki ñuy liggéeyal nag la sa Cheikh ba waxoon, am Cheikh Ibrahima Fall moo waxal boppam ni ko Abdullahi, mu ni ko Fall, mu ni ko dangaa am pay, sañ ngaa liggéeyloo ba rey. Loolu Cheikh wax na. Mu ne ko dangaa am pay te sañ ngaa liggéeyloo ba rey.
Waaw.
Mu ne ko liggéeyal la. Am Cheikh Ibrahima Fall ni ko liggéeyal la jar na ñu taal ab sébb ba mu saas, ñu rocc si ak mat, futti la, teg ko sa yaram mu lay lakk. Nee na sawara wi di metti metti metti. Cheikh Ibrahima nee na doo daw, doo yoqe, doo yuuxu. Te da nga naan nemm, bàyyi sawara wi di la lakk nga di ko muñ. Mun ko liggéeyal la jar na loolu ndax da nga am pay. Mu waxal boppam tamit ni képp koo xam ne liggéeyal nga ma lu doy ni ker, nee na guddi laa lay fayee, fu la neex nga xalangu àdduna ak alaaxira. Borom barab bi nee na ñemewuma bor, waaye dama am pay. Kon ki ñu liggéeyal ku am pay la lool àdduna ak alaaxira. Waaw, ba àgg si lool. Kon nag lépp loo koy soxna si ne lépp loo xam ni yéen a ngi koy def muy jëm si kër gi, na ngeen si dugal, na ngeen si dugal yéene ba noppi. Innamal a'maalu binniyaati, loolu la Alxuraan wax. Kon yéene ji soxna si daa bëgg jëf yi na ko yéene yi jiitu. La ngeen di tam, la ngeen di togg di ko indi si moom tamit na nekk lu sell la. Ndax tey jii boo demee kër Cheikh Ibra, dégg naa xorom rek lañ ci ñam, waaye kenn amul sañ-sañ di si laal benn dog. Ndax nee na su boobaa, Cheikh Ibra nee na su boobaa des nga jox. Te des kenn du ko jox sa kilifa, kenn du jox Muhammadu Rasulullah, kenn du ko jox aw des. Kon soxna si nee na ngeen bàyyi xel bu baax, bàyyi la loolu xel seeni njaboot, da ngeen di togg ngeen fas ci yéene te sellal ko, indi ko teg ko ci loxoom yu tedd yi, ñu jébbal ko waajuram wu tedd ba. Bu ko defee loolu nekk seen ngërëm àdduna ak àllaaxira, ndax loolu rek la ñuy sàkku fii ci àdduna, moom la ñuy sàkku àllaaxira. Kon ndigal laa ngi noonu, yaatal na ko nag ci mbooleem koo xam ne taalibe nga, Mboolem koo xam ne jullit nga, mboolem koo xam ne mbindeef Yàlla nga, te lu baax tax laa jóg.
Loolu am, waaw.
Ndax ñëpp la yéene jàmm, ñëpp la bëgg ñu jariñu àdduna ak àllaaxira. Te ci ñi koy defal yor na loo xam ne du jeex àdduna, du jeex àllaaxira.
Waaw.
Abdoulahi Yaqin nee na li ma saa borom jox, xéwal yi mu ma jox du dakk mukk àdduna, du dakk mukk àllaaxira.
Yaa sal jalaali wal ikraam.
Ñëpp la ko yéene.
Waaw.
Ndigal laa ngi noonu. Ku ko dégg rek jàppal ni mooy sax soññi.
Yaa sal jalaali wal ikraam, waaw.
Incha Allah nga tànn ci benn bis, yow sa njaboot, togg si ndog yu baax, fas li nga bëgg lépp, def ko hadiyee Mouhamadou Abdoulahi Yaqin. Boo ñëwee nag teg ko ci loxo xalifaam bu tedd bi, soxna Saybata Aydara. Mu ko defee mu jàllale ko fa mu ko war a jàllale. Ndax lépp lu ñëw ci moom ci mbindeef Yàlla yi dong lay delluwaat. Koo xam ne nag loo ko jox te Yàlla tax, mu joxewaat ko te Yàlla tax, dana seere ni la ngay joxe ëllëg buñ la ko fayee di nga ne bu ma sañoon dee sama jiir dund lii dinaa ko def. Ndax mboolem loo leen ci def tamit, mboolem luñ ci def, defaluñ ko kenn, suñu bopp lañ ko defal. Lu waay def sa bopp nga ko defal.
Waaw, laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah.
Waaye nag booy def tamit Fa nga ko war a def.
ak jës bil xulub. Waaw.
Rawatina sa maam ju tedd ja, wala sa baay bu tedd ba, wala sa nijaay ju tedd ja, fa nga xam ne fa la sànkee lépp luy ak dundam, fa la sa maanaam fa la jeexalee ak dooleem, ngay jëf fa nga xam ne fa la sa waajur tënk.
ak xol
Ndax ku nekk fa nga doon liggéeyee foofu lañ lay fayee.
Waaw.
Ku nekk fa nga doon liggéeyee foofu lañ doon fayee, foofu lañ doon fayee.
Waaw.
Mboolem sahabatul kiram loolu moo doonoon seen taxawaay. Kon lii nag nekk na taxawaay bu yees boo xam ne si ndimbalam moom soxna si ubbi na ko, kenn xamul nag fa muy àkkee ji.
Waaw.
Waxu leen tamit ni ngeen def, tegul kenn tamit lu mu mënul, waaye nag la ngay def tamit di ko jël di ko jébbal, da nga xam ne si yow lay jël si waat. Kon na mu gën a rafete, na mu gën a selle, na nga ko defee noonu, te jëm Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tax, ak jëmmi waajur mu tedd ba, jëm suñu Tuubaa ak Cheikh Ibra. Waaw, ñu ngi jégalu ñëpp, di ñaan nag weer wu tedd wi ñu jëm, waaw, moom sama borom yóbbuñ si jàmm ak salaam, ñu woor ko ni ñu ko war a woore. Yàlla defal ñu si tawfiq te nangul ñu ak aju yëpp te yoon mbir yëpp, àdduna ak alaxira. Wa ma zalika ala llahi bi aziz.
Ci barkeb la Barkeb laa ilaaha illa Muhammad rasulullah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Ci barke laa ilaha illallahu Muhammadun rasulullah.
Haza min llahi wa haza ila llahi.
Waaw, nee na si barke haza min Allahi wa haza ilallahu, laa ilaha illallah, amana rasul.
Ci barkeb Jazbul Xuloob li alaamil xuloob.
Nee na si barke tamit Jazbul Xuloob li alamal xuloob.
Waaw.
Waaw.
Groupe bu xonq yi am nañu ci ndigal.
Waaw, nee na groupe bu xonq.
Waaw, am nañu ci ndigal, waaw.
Lépp lu
Lépp lu am ci lu baax dinaa ko, Yàlla ko bokk ak yéen.
Waaw, nee na lépp lu mu am si lu baax.
Lépp, waaw.
Bokk ak mboolem ñu def.
Waaw, ak Jazbul Xuloob ak lépp.
Taalibe yëpp.
Jazbul Xuloob.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.